Na tey fi xew ni muy doxee ca bawoon kat am na ak wuute. Xarit jógal te xelaat àdduna tey fi xew ni muy doxee ca bawoon kat am na ak wuute. Daa mel ni gor yi fi nekkoon doon ñu dara raxul, ñoom ñépp dem nañu tey mbaa boog mu des tuuti. Daa mel ni gor yi fi nekkoon doon ñu dara raxul, ñoom ñépp dem nañu tey mbaa boog mu des tuuti. Ña dooni piir ñépp a dem fal si rekk a fi des, kenn wérul kenn wóorul tey xanaa tuuti. Ña dooni piir ñépp a dem fal si rekk a fi des, kenn wérul kenn wóorul tey xanaa tuuti. Jaayil gu mag laa fi gis ak rëy di funki ba toj, ngirus alal mbaate ab juddu di xeebaate. Jaayil gu mag laa fi gis ak rëy di funki ba toj, ngirus alal mbaate ab juddu di xeebaate.
Bismillahi irrahmani irrahim. La hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Alhamdulillahi alahadi samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wa salawatullahi wa salaamuhu ala ashrafi alambiyaai walmursalin sayyidi alawalina wal axirin. Wa salli allahuma alayhi wa ala alihi wa asxaabihi bukratan wa asila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àdduna bi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr moo bëgg a yëkkati ay kàddu, kàddu yu muy jëmale ci boppam, waaye di ko jëmale ci mbooleem àdduna bi, fu waay nekk yor pas-pasu laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Kàddu yi nuy yëkkati làmboona la ak sax ñu yorul pas-pas boobu ci genn anam. Muy kàddu ñu dellu siwaat nafar sunu bopp, ñu dellu siwaat càmbar sunu bopp, ñu dellu siwaat moytandiku yi yëkkati fitna. Te bokk ci yooyu li tax ñu yëkkati sunu kàddu mooy jamono yii xew ci internet bi, ci ay kàddu yu ñaaw, di kàddu yuy indi boddeekuwante ci aw xeet. Ki nekk wolof wala mu nekk séeréer wala mu nekk saraxule wala mu nekk xalpulaar wala mu nekk joolaa, moo xam xeet wu mu bokk, jàpp ne moo gën weneen xeet wu bokkul ci xeet woowu mu bokk. Te lu mel noonu waxtu wu mosee am, fu mu mos a am, yëkkati fitna. Mooy ñun rekk a baax, ku bokkul ci nun baaxoo. Ñun rekk a jag, ku bokkul ci nit ci nun jagoo. Ñun rekk a jub, ku Ku bokkul ci nun juboo, yëkkati wante askan, fëggante dënn ci kawi askan, fitna wu mës a judd ci àdduna, loolu bokk na ci li ko tax a judd. Fan yi ñu nemmeeku ay kàddu yoo xam ne sax junjoon nañu ko ci ay waxtaan yi weesu, ci wane ne yu mel noonu warul a jug ci réew mi. Mooy askan sàngam baaxunu, askan sàngam jubunu, askan sàngam matuñoo dénk. Askan woowu tamit jug joxoñ askan waleen joxoñ, tudd ay ayib ak i sikk jëmale ci ñoom. Mu dem ba ñu fàtte li ñu boole ak li ñu bokk. Li gën a rëy ci lu nu boole mooy baat boobu ñuy wax islaam. Laataa lislaam di ñëw, am lu ñu boole muy bokk dëkk ci am réew, ci am réew. Ki nga bokkal lislaam am na àq joo ko yoral, ki nga bokkal dëkk am na àq joo ko yoral. Ñu bokk sunu réew dëkke ko muy Sénégal. Bu ma ne àdduna bi, waxtaan wi bu jibee day génn Sénégal, làmboo képp ku dëkk Sénégal, képp ku dëkk Gambie, képp ku dëkk Mauritanie, képp ku dëkk Guinée, képp ku dëkk ba Côte d'Ivoire, ba Afrique gépp jeex, ba Europe jeex, ba Amérique jeex, ba Asie jeex. Kuy dégg sama kàddu rek, message yi may jàllale bu jàllee, ku ne danga ci gis sa bopp incha allah. Li waral ñu yëkkati kàddu nag mooy ñu taxaw fexe ba tëj gémmiñu ñenn ñi ci yenn yi ñuy yëkkati ci ay kàddu, muy boddeekuwante ci aw xeet, ci ay xeet, mu génn ko ba duggaat ci biir lislaam, boddeekuwante ci ay kuréel, yamu rekk ci bu ñu tuddee boddeekuwante ci aw xeet, kii pël la, kii joolaa la, kii wolof la, kii saraxule la, kii maa njaago njaago la, kii séeréer la, kële nangam la, kële nangam la, weesu na foofu. Waaye day duggaale ba ci biir diine ji, kii ci ngir male la bokk, kee ca ngir male la bokk, kële ca ngir male la bokk, kii ci tariixa bii la bokk, kële ca tariixa bee la bokk, kële ca tariixa bale la bokk. Yooyu yëpp ñu xam ne ay car la, ay bànqaas la, mais dàtt bi mooy lislaam. Buñ duggee ci biir lislaam, bu ñu duggul ci biir lislaam, ñu wax ci dëkk gi, kii nekk jullit, kële nekk catholique, kële nekk juif, dëkk gi ñu dëkk, kenn ku nekk sa baaraas bi nga xam ne am nga kook sa morom, nga fexe ba boo yegsee ba ci baaraas ba nga bañ koo jéggi, mais nga yem ca. Loolu mooy indi dal ci am réew, mooy indi jàmm ci am réew, mooy indi bëggante ci am réew, mooy indi soppante ci am réew. Waaye mënuñoo dëkk ci réew mi ay téeméeri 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 at ñu dëkk fi, lal réew mi ci jàmm, mag ñi indi ay kal bi lislaam tasaaroogul ci réew mi, ceddo gi not fi, fexe nañu ba lal réew mi ci jàmm ci ay kal. Kee Saar la sant, kële Caam la sant, kee Jóob la sant, kële Njaay la sant, kee Siise la sant, kële Kamara la sant, ñuy kalante ci seen biir. Kii Xalpulaar la, kii séeréer la, kële lële la, kële lële la, ñuy kalante ci seen biir. Ngir lan? Suuxat jàmm ak jëmbat jàmm, ak xam ne ñun ñépp ñoo bokk menn maam mu ñu sos, muy sunu maam Aadama. Loolu réew mi doxe ko ba tollu fii mu toll. Ñu bëgg a jël nag loolu nga xam ne moom la mag ñi jëlee woon réew mi kale ko ko, ñu bëgg a dindi kal yooyu noonu le. Lu ñu kal bañ mu daanu, suñ ko dindee loolu daanu. Bu ñu seetaanee lii di raam ci ñag bi la jëm. Mooy ku mu neex nga toog génne sa vidéo saaga aw askan, ku mu neex nga toog ci WhatsApp saaga aw askan, ku mu neex nga toog ci WhatsApp saaga ab tariixa, ku mu neex nga génne vidéo saaga ab kuréel. Loolu noonu le bu dakkul du jur jàmm ci réew mi. Te Te balaa ñoo yegg foofu nag, war na nun ñi Yàlla dénk micro yi ñuy wax ak nit ñi, ñu taxaw alerte nit ñi, ñu delloo ci seen xel, xam ne lenn li du Yàlla, du yenent bi, du dara, topp bànneexu bakkan kese la. Te tey li jur fitna ji ci fan yi, ci coow lu bari li am yépp ci at internet bi, li ko jur du dara lu dul politique. Waaw, booy politique, utal ay argument yeneen yoo convaincre ñi ngay waxal, yoo dettalee say adversaire, ba mu des argument boo xam ne ngànnaay ngay ut ci biir askan, di jël aw askan di leen saaga ci kaw politique. Pour lan? Fu mu tege? Mais bokkal ci APR, bokkal ci PS, bokkal ci PDS, bokkal ci feneen, yaa xam foo mënti bokk ci parti. Mais sikkalal waa APR, sikkalal waa PS, sikkalal waa PDS, mais na nga leen sikkal ci seeni jëf ca biir politique. Mais nag bul jël diine wala tariqa wala askan di ko def ngànnaay, di ko coree benn, di ko coree kenn ci ñooñu nga xam ne ñooy sa adversaire ci wàllu politique. Yooyu il faut ñu génnee ko ci xel yi, xam ne diw ci xeet sàngam la bokk, diw ci askan sàngam la bokk, diw ci tariqa sàngam la bokk, diw ci diine sàngam la bokk. Yooyu nañ ko génnee ci politique yi. Ku amul benn xorom, amul argument rek mooy jël yu mel noonu le di ko def comme ngànnaay. Mais ku am loo wax, seetal leneen loo jël di ko cuqati ci ay ñaaw-ñaaw ya nga jàpp ci sa adversaire, ci ay jëfam, ci fët yu mu def, ci njuumte yu mu def, ca lañ ko dénk wala lañ ko dénkoon, yu mel noonu nga jël ko def ko ngànnaay, bu fekkee mënu la ñàkk. Waaye dem ba amatoo loo wax, jël aw askanu lëmm di saaga kenn ci turu askan woowu noonu le, yooyu noonu le musiba la ci am réew. Mu war ñu delloo si sunu xel. Damay ubbee rek kàddu goo xam ne maa ngi jaajëfal benn journaliste bu ñuy wax Babacar Mbaye Bams, nekk fële ca rajo RMD, rajo municipal bu Dakar. Yàgg naa koo dégg, war na mat 8 at léegi wala mu ëpp ko, ci émission mu koy faral di wax lu bari ne réew mi mën nañoo xuloo, mën nañoo xeet, mën nañoo xeex, waaye mënuñoo xasante. Mën nañoo xuloo, mën nañoo xeex, mais mënuñoo xasante. Yàlla def na li muy def ba noppi. Sénégal deret yëpp a jaxasoo, deret yëpp a jaxasoo ci wàllu diine, ci wàllu tariixa, ci wàllu xeet. Catholique ba sëy na ak jullit ba, jullit ba takk na catholique ba, séeréer ba sëy na ak xalpulaar ba, xalpulaar ba takk na séeréer ba, saraxulle ba sëy na ak manjaago ba, manjaago ba sëy na ak joolaa ba. Kon mënoo bokk ci wenn xeet di saaga weneenu xeet. Nga taxaw sa yaay di séeréer wala di xalpulaar, nga taxaw ne maa ngi saaga xalpulaar yi ne baaxuñu. Kon yow sa yaay baaxul nga bëgg a wax, te sa ndey bu bonee nga bon. Kële tamit taxaw fële ne maa ngi saaga wolof yi, am na menn maamam wala tantaam wala nijaayam joo xam ne wolof la, mu saaga wolof yépp. Ku saaga joolaa ba am nga mbokk mu nekk joolaa, ku saaga saraxule am nga mbokk mu nekk saraxule, ku saaga séeréer am nga mbokk mu nekk séeréer, ku saaga wolof am nga mbokk mu saaga mu nekk wolof. Kon xaqiiqatan sànn la boo xam ne boo ko sànnee ci sa kaw lay dellu si. Mais bu lu mel noonu amee, nit dafay respecté boppam, te bokk na ci respecté sa bopp bañ a saaga sa bopp, bañ a saaga sa bopp. Yenent bi ci buntu respecté waajur rek la ko waxee na, ndax kenn ci yéen dana jug di saaga waajuram? Saxaaba yi ne ko àddéere, loolu moom kan moo koy def, naan mi ngi saaga baayam wala muy saaga yaayam? Mu ne waaw, saaga sa waajur mooy nga saaga waajuru jàmbur, mu saaga sa waajur, yow tamit yaa ko saaga. Soo xasee askanu jàmbur, mu xas sa askan, yaa xas askan woowu noonu li. Su ko defee lislaam dafa ñëw fekkoon fi loolu muy yëfu ceddo, lislaam ñëw raxas ko ba mu set. Lislaam diine la joo xam ne li mu woote mooy bennoo, ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk menn maam, ñoo bokk jenn Yàlla, ñoo bokk yenente, ñoo bokk téere, bokk fu ñuy jublu. Lislaam ñëw bennale, raxas ñuul ñuulu ceddo yooyu nekkoon ci sunu biir. Loolu dañ ko war a sàmm, dañ ko war a sàmm, mooy jur jàmm. Su ko defee ñu mel noonu ñu fexe ba yee leen. Sant Yàlla bi nga xamee ne waxoon naa ko ci émission daayira bi weesu ci alxames ji bi ñuy wax, jàpp nañ kenn koo xam ne dafa wax wax ju ñàkk teggin jëme ko ci président. Ma ne procureur na ci boole ki saagaw askan wala ñii saagaw askan, na leen ci boole. Sant Yàlla bi ma waxee loolu ca àjjuma ja, ma dégg ne Ka doon saaga askanu jàmbur jàpp nañ ko, ma ne baax na, ku ko defaat tamit nañ la jàpp rek comme noonu. Ba nga xam ne yooyu noonu ñi ñu dénk ñu yor yar bi, nit ñi xaala laawu xaala rasuulu, ñu ci bëri faale wuñ ko. Mais boo ne xaala procureur ñu dégg la, boo ne Yàlla ne na yenent bi nee na nangam ak nangam bu leen ko def, dañuy taxaw fële saagawaat la. Waaye boo ne procureur ñëpp noppi. Loolu mooy doole ju ñu jël dénk ko nit ñi. Mooy li Cheikh El Hadji Abdoul Aziz doon wax, ragalatuñu Yàlla, ragalatu yenent bi, il faut yar bi taxaw. Su ko defee yu mel noonu cim réew, toog di saaga askan woo xam ne ay nitu Yàllaa ca fees dell, nga yëkkati kàddu yi ñaaw jëmale ko ci askan woowu noonu li ca biir saraxula ya ak nitu Yàlla ya fa nekk, ca biir joolaa ya ak nitu Yàlla ya fa nekk, ca biir soose ya ak nitu Yàlla ya fa nekk, ca biir xalpulaar ya ak nitu Yàlla ya fa nekk, ca biir wolof ya ak nitu Yàlla ya ca nekk. Bu dul dara nga respecté nitu Yàlla yooyu noonu nekk ca biir askan yooyu noonu li. Te askan woo fi tudd am na wali yu fa Yàlla roof, nga xam leen ak nga bañ leen a xam. Su ko defee kon moo tax tey ñu indi aaxiru zaman spécial. Danañ ci def ñaari waxtaan incha allahu taala. Am na waxtaan yu ñu sumboon jeexagul, mais lii dafa jàmp pour ñu war cee wax, pour delloo siwaat réew mi. Ba nit ki buy wax na wax yeneen yu bokkul ak di tudd xeetu jàmbur. Waaye boo toogee nekk wolof saaga naar yi, saaga halpulaar ya, saaga nangam, kële tamit nekk naar saaga tubaab ya, saaga wolof ya, saaga nangam ya, yooyu noonu la jëmale wunu fenn. Nit ki lii tax mu gën du ci askan wi mu bokk, mais mooy def lu tax mu gën. Te loolu dana leer léegi ci biir texte yi ñuy indi. Su ko defee ñu njëkkee laaya ji sunu borom di wax ci suuratu nisa. Sunu borom di nu wan ne ñun ñëpp ñoo bokk maam, ñoo bokk maam, ñun ñëpp bokk maam. Di way sama maam, di way sama maam, di fëgg sa dënn aca rek. Léegi nga yegg ca daj dëpp ga muy maam aadama. Ñun ñëpp fa lañ jógee. Amul keneen ku amul maam mu demul ba ci maam aadama. Xanaa nga nekk jinne, nga nekk jinne. Waaye kuy nit di dukkat ci kaw suuf, aadamaay sa maam. Kon daa am maam yu jege ak maam yu sori. Waaye ku dàq askan yi, askan yëpp ñu fenn fi la ñuy dellu, mooy sunu maam aadama. Day am nag ci biir maam yi maam jooy yëkkatee sa dënn di ko fëggee sa dënn, waaye weesul maam jooju nga jéggi ko dem. Léegi nga yegg ci maam joo xam ne ndox ak ban la. Moo tax sunu borom tabaaraka wa taala ne yaa ayuha nnaasu itaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arxaam inna Allaha kaana alaykum raqiba. Laaye jooju imaam yi takk sëy yi miin nañu di ko jàng. Waaw, imaam yi takk sëy yi miin nañu laaye jooju noonu la di ko jàng. Lan la sunu borom tabaaraka wa taala di wax foofu? Ee yéen nit ñi, waxul ñi gëm Yàlla, déedéet, waxul ñi gëm Yàlla, waxul jullit ñi, waxul juif yi, waxul catholique yi, waxul bouddhiste yi, waaye dafa def appel boo xam ne dafa généraliser. Yaa ayuha nnaas, ee yéen nit ñi, kuy nit dugg, mu ne ittaqu rabbakum, bàyyi leen xel seen boroom, ragal leen ko, ragal leen seen boroom bi nga xam ni xalaqakum moo leen bind, min nafsin waaxidin, ngeen bàyyeekoo ci jenn jëmm, ngeen bàyyeekoo ci jenn jëmm muy maam aadama. Wa xalaqa, Yàlla bind, min ha jëlee ci maam aadama moomu, zawjaha soxnaam di xawaa. Wa bassa mu yullee minhuma ci ñoom ñaar rijaalan ay góor kasiiran yu bari wa nisaan ak ci jigéen. Kon xam ngeen li xew. Wa taqullaaha, ragal leen Yàlla, alladi Yàlla mi nga xam ne tasaaluuna da ngeen laajante bihi ci jëmmam ji. Dimbale ma ngir Yàlla, jàppale ma ngir Yàlla, mooy tasaaluuna bihi wal arxaama, ak mbokk gi ñu séq, dimbale ma ngir mbokk gi ñu séq. Sunu borom ne inna Allaha naka Yàlla kaana nekk na raqiban di aji fuglu aleykum ci yéen. Lan la ñu Yàlla di wax foofu noonu le?
Mooy génnee na séeréer, joolaa, saraxule, manjaago, wolof, génnee na catholique ak juif ak na nañu ñun ñëpp ñi ngi bàyyeekoo ci Yàlla. Ñi ngi bàyyeekoo ci Yàlla, maanaam ci maam Aadama, ñi ngi bàyyeekoo ci maam Aadama ñun ñëpp. Yàlla dafa toog ba mu soob ko mu bëgg a amal lu tudd nit, mu bind Aadama, tabax ko mu nekk ban, mu sol ci moom ruux. Aadama nekk ab diir biir aljana, toog rek gis faaru càmmooñam bi di néewi, di néewi, di néewi, xamul lu xew. Mu yeewu rek gis néewi néewi ba dëñ, mu xool gis jigéen ju rafet nekk ci wetam muy Xawaa. La ca xew xew ko xew ca fa ñu jaar ba mu nekk soxnaam, ba Xawaa nekk soxna sunu maam Aadama. Sunu borom ne ci ñoom ñaar ñooñu laa jaar, génnee ci ñoom ñaar ay góor ñu bari ak jigéen ñu bari. Lu mat 40 doom, lu mat 40 doom soqeekoo na ci sëy boobu noonu la ci diggante sunu maam Aadama ak sunu maam Xawaa. Foofu nag la départ bi. Sunu borom nag ci biir njaboot googu noonu la mu tàqale. Ñii mu def leen ñu ñuul, ñii mu def leen ñu xees, ñii mu def leen ñu njool, ñii mu def leen ñu gàtt, ñii ñu nekk ay wolof, joola, saraxule, xeet yëpp, làkk yëpp. Sunu borom noonu la leen tasee. Kenn ku nekk ci biir njaboot googu noonu la ak sunu borom na mu bindee Aadama bëgg a génnee la nga doon ak làkk ba nga wax. Sunu borom ne xam nga li xew, ragal leen ma man Yàlla, ngeen bàyyi ma xel, moytu di saaga seeni mbokk. Ndax xeet sàngam dañoo bon, mooy saaga sa bopp. Ndax mooy sama maam dafa bon. Ndax ñun ñëpp ñi ngi bàyyeekoo ci maam Aadama, ñun ñëpp. Kon mooy sama xeet dañoo bon rek, mooy damaa bon. Xeet sàngam dañoo bon, boole ci sa bopp neel maa gën a bon. Yow bu xeet sàngam bonee bonatati nga, bon gi nga bon sa bonu bopp, ak kon askan wi nga bokk bon gi nu bon, ak wax gi nga wax mbon gi muy bonatati, bona bona bon. Waaye bokk na ci xam li ngay wax mooy boo saagaa askan wenn woo saaga sa bopp nga saaga, sa bopp nga saaga. Mën na am nag ca biir askan wa ñi ca sikk, booy wax nga ne ca biir ñooña ñi mel nangam, ca biir ñooña nangam yi sikk ca biir ñooña. Waaye nangam yi dañoo sikk ci xeet, nangam yi dañoo sikk ci xeet, loolu moo dul dëgg. Sunu borom nag nee na na ngeen xam ne bu ngeen toogee bañ dëpp leen caméra ngeen di wax, wala ngeen toog yor seen portable di filmer seen bopp di wax, wala ngeen toog sëgg ci seen WhatsApp di wax, maa ngi leen di surveiller. Inna Allaha kaana aleykum raqiban. Yaa nga toog ca Amérique sëgg ci sa WhatsApp saaga sëriñub jàmbur, saaga tariixa jàmbur, saaga askanu jàmbur. Waa tariixa baak waa askan wa ngay nëbbatu làqatoo sa WhatsApp te réewum jàmbur. Mais Yàlla nee na inna Allaha kaana aleykum raqiban, maa ngi lay xool. Nga waroon a ragal Yàlla ba doo saaga ñoo xam ne yaa ngi leen di nëbbatu te nëbbatu woo sa borom tabaaraka wa taala. Gis nga laaye jooju sunu borom di wax ni min nafsin waaxida, dafay def muqaarana ak sunu borom li muy wax ne wa ilaahukumu ilaahun waaxidun laa ilaha illa huwa rahmaanu rahim. Seen borom kenn la, du ñaar. Gis nga min nafsin waaxida ak ilaahukum waaxida, min nafsin waaxida ak ilaahukum ilaahum waaxida. Ci benn bakkan ngeen bàyyee ko, seen borom kenn la. Kon ñun ñëpp Yàlla mooy sunu borom, ñun ñëpp ñi ngi bàyyeekoo ci jenn jëmm. Waaw, koo bokkal maam bokk ak moom Yàlla, da nga koo mën a tee saaga. Koo bokkal maam bokk ak moom Yàlla, mënatoo koo saaga, mënatoo koo ŋàññ. Waaw, nañu xool yi ñuy wax, nañu xool yi ñuy wax. Affaire racisme yooyu l'islam ba mu ñëwee la ko xeex, ne na fi dëñ affaire xeet. Waaw, ñun ñoo gën a tedd ci askan yi, du dëgg. Ki gën a tedd ci askan yi la muy teddee moo koy def. Am na nag xeet yu Yàlla teral ndax ka bokk ca ñoom, lu mel ne nga tudd xeetu arab.
Xeet yu tedd lañ, ndax ca biir xeetu arab la Yàlla jëlee ki gën ci lu Yàlla bind, muy yenent Yàlla Muhammad. Nga wormaal xeetu arab ngir yenent bi. Waaye tey liñ gën a tàmm mooy saagab naar. Cere ji saf na laalo rek nga ne naar yi dañoo nàngam. Mais yow nag loo def yow? Te ki ngay saaga wëli yu naar ya ngay saaga, wëli yu ya ca nekk, yenent ya ca Yàlla yónni, kenn xamul nañu toll. Bu dul dara nga war a respecté wali yooyu nekk ci biir naar yi, nga war a respecté yenent yooyu nekk ci biir naar yi. Ñun ñoo ko gën a tàmm, ñun sénégalais yi. Cere ji saf na laalo rek nga saaga naar yi. Naar yi dañoo nangam, naar yi moom niñ mënee nangam, naar yi dañoo nangam. Yooyu duñ ko dépassé. Boo saagaa naar yi, naar ba boo ne naar ba ñu xam ne naar boobu nga wax, wala naar ya ma gisoon nga wax. Waaye boo ne naar yi, généralisé nga, saaga nga naar yëpp, saaga nga képp ku ciy waliyu. Loolu ku ko bàyyiwul, Yàlla dana rëq sa ndigg. Naar yi duñ sa moroom, duñ sa moroomu bàyyi, ndax ay waliyu Yàlla yoo xam ne bu ñu ne allahuma Yàlla dégg leen ñoo ci nekk. Ay jàmbar, ay boromi xam-xam, ay fóore. Lu ci bari loo jot ci téere yi ngay jàngee, naar yi ngay saaga ñoo ko bind. Sa sëriñ ba nga naw ba ku ko tudd nga respecté ko, téere yam jàng ñu naw ko, ya ca bari naar ya ñoo ko bind. Bu dul dara nga respecté sa sëriñ boobu, respecté naar yooyu. Doo dégg sa sëriñ ba di saaga naar yooyu. Mais yooyu yëpp nit ki mesurer kàddoom, xam li muy wax, munu ko, munu ko. Bu ñu waxee nga saaga naar yi ba noppi tagg tubaab yi, foo ko teg? Lan nga gis ci tubaab bi ci ay qualité yoo xam ne nii yoo leen nawee la ci wàllu diine ba tax nga mën leen a yëkkati ci kaw, gis ci naar yi jikko joo xam ne mën nga leen koo saaga? Jumu jumu. Boo dajeeg naar yu mel nangam, ñooñu ñoo mel nangam, mais bàyyil xel ne askan wi mu bokk ay ponkali wali yoo ci nekk. Bàyyil xel ne yenent bi nga naw naar la woon. Waaw, naar la woon, ndax arab la, sallallahu alayhi wa sallam, ci giir arab la bokk. Te bu ñuy wax naar yi, arab yi ñoo ci gën a bari. Nga respecté naar yi ngir yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu jëlee ci Abi Nadrata mu ne kenn koo xam ne keroog bi yenent bi di def xutbaam ba te ayaamu tashriq fekke woon na ko, moo ma nettali. Waaw, ayaamu tashriq mooy fanu seel yi. Waaw, imaam Moussa, ayaamu tashriq mooy fanu seel yi, mooy bu ñu tabaskee ba ca suba sa ak ginnaaw suba sa, loolu la ñuy wax ayaamu tashriq. Waaw, ayaamu tashriq mooy fanu seel yi, mooy ndawal gi ñu jëlee woon ci tabaski gi, seel nañ ko ba wekku ko, moo tax ñu tuddee ko ayaamu tashriq. Imaam Moussa Diop. Waaw, keroog ku fekkee woon xutba boobu moo nettali Abi Nadrata. Abi Nadrata ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ki ma nettali nee na keroog yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yëkkati kàddoom. Waaw, dafa yëkkati kàddoom moom sallallahu alayhi wa sallam ne yaa ayuha naas, gis nga de, waxul yéen ñi gëm Yàlla, mais ee yéen nit ñi, ee yéen nit ñi, alaa dama ne inna rabbakum, naka seen boroom, waaxidun kenn la, wa inna abaakum, naka seen maam, waaxidun kenn la. Abaakum foofu maam lay firi, du baay. Arab du baat boo gis rek mu niroog lenn loolu la. Fii doo ko firee baay, bu dee baay nga tudd kon ku ne ko am, waaye maama jur baay yëpp. Moo tax abaakum fii seen maam la, Aadama. Seen maam moomu waaxidun kenn la, du ñaari aadama, du ñett aadama, kenn la. Alaa dama ne xam ngeen li xew, Laa fadla déet ngëneel li arabiyin ñeel arab ala ajamiyin ci ku dul arab. Ajam mooy képp ku dul arab ajam nga. Wolof ajam la, séeréer ajam la, saraxulle ajar la ajam la, xalpulaar ajam la, maa njaago bi ajam la. Ku dul arab rek ajam nga. Yenent bi nee na arab yi gënuñu nit ñu ñuul ñi, nit ñu weex ñooñu, mu ne gënuñu nit ñu ñuul ñi. Bu yemoon foofu rek ñu ne kon nee na nit ñu weex ñi gënuñ nit ñu ñuul ñi, nit ñu ñuul ñi taxaw fëgg seen dënn. Mu ne yéen nit ñu ñuul tamit attention, wala li ajamiin déet képp kuy ajam di gën ala arabiyin ci ku dul arab. Kii làkk arab gënul ki dul làkk arab, ki dul làkk arab gënul kii làkk arab. Bu waxoon loo rek généralisé na, mais mu gën a leeralaat moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wala ahmara déet ku xonq di gën ku xees di gën ala aswada ci ku ñuul, wala aswada déet ku ñuul di gën ala ahmara ci ku xonq, illa bi taqwa ndara ci ragal Yàlla. Abalaxtu ndax jotal naa? Xaalu ñu ne ko balaxa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yenent Yàlla bi jotal na. Allahu akbar. Mbokk yi, yow mi toog ci sa WhatsApp ne xalpulaar nga di saaga wolof, yow mi toog ci sa WhatsApp ne wolof nga di saaga xalpulaar, yow mi toog ci sa WhatsApp ne naar nga di saaga ku dul naar, yow mi toog ci sa WhatsApp ne doo naar di saaga naar yi, yenent bi nee na la kaay, maa ngi lay yëgal ne seen Yàlla jenn la, yéen a bokk Yàlla. Gis nga fii génn na sax ci yenent naan seen yenent yi benn la, waaye dafa gën a yaatal discours boo xam ne dafay génnee lépp lu jëm ci wàllu xeet. Mooy yéen a bokk Yàlla, mooy kuy nit ci kaw suuf xam nga ne Yàllaay sa borom. Da ngay ut tappale kay naan man Yàlla gëw ma kook leelaa gëm, mais sa biir xam nga ne Yàlla moom am na. Moo tax mu ne seen Yàlla jenn la, pour noppal nit ñëpp ñu xam ne kële naan xeer bee sama Yàlla gëmu ko, du dëgg. Day ut lay rek pour mën a am liberté pour def lu ko neex, waaye xam na ne asamaanu juróom-ñaar xeeram boobu muy jaamu bindu ko, suufu juróom-ñaar nagam boobu muy jaamu bindu ko, am na ko bind loolu, kooku la gëm xaqiiqatan. Kee nag daf koy layoo. Ah, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne seen Yàlla jenn la, seen maam menn la, muy maam aadama, yéen ñëpp mooy seen maam. Arab gënul ku dul arab, ku dul arab gënul arab, ku xees gënul ku ñuul, ku ñuul gënul ku xees. Ci lenn ngeen di gënantee mooy ragal Yàlla. Ku la gën a ragal Yàlla moo la gën, te ragal Yàlla duñ ko bind ci jë, du ci yére booy sol, du ci wax ju rafet jooy wax, waaye ci xol lay nekk. Ataqwa haahuna, ataqwa haahuna, wa ashaara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ila sadri. Ragal Yàlla, yenent bi bi mu waxee saxaaba yi dañ leen fii la nekk, fii la ne, fii di junju ci dënn bi, mooy wane ne ragal Yàlla ci xol lay nekk, mais nekkul ci kanam, nekkul ci bopp, nekkul ci tànk, nekkul ci loxo, nekkul ci sañse, nekkul ci mën a wax. Kon loolu moo génnee lépp lu jëm ci boddeeku wante ci wàllu xeet. Yenent bi nee na loolu noonu le amul, taxul kenn gën, taxul kenn gën. Wolof gënul séeréer, gënu ko. Halpulaar bi gënul maanjaago bi, gënu ko. Kenn gënut ci xeet yi, kenn kenn. Yenent bi nee na ñuul taxul nga gën ki xees, xees taxul nga gën ki ñuul. Xam ngeen fan ngeen di gënantee? Ragal Yàlla. Ku la gën a ragal Yàlla moo la gën. Te ku ragal Yàlla du yëkkati kàddoom di saaga xeetu jàmbur, du ko def, du ko def. Ndax attaqwa al ijtinaabu, ragal Yàlla mooy moytu. Walaw tawaqaa la waqaahu lwaaqi fa kayfa bi man waaqi yulaaqi. Ragal Yàlla moytu la, moytu, moytu lu Yàlla tere nga moytu ko, loolu mooy ragal Yàlla. Dévier, dévier, teggi li Yàlla tere nga moytu ko ba doo ca jaar. Te bokk na ci li Yàlla tere mooy di boddeeku wante ci wàllu xeet.
Kon lii tax a gën mooy ragal Yàlla, te ku ragal Yàlla du yëkkati kàddoom di saaga xeetu jàmbur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ayu yawmin haada, ban bis ngeen nekk? Ñu ne ko ah, bis bi de bis bu wormaal, bu ñu wormaal la, bis bu màgg la. Mu ne ayu sahrin haada, ci ban weer ngeen nekk? Ñu ne ko ah, weer wi de weer wu màgg la, ndax weeru aj Màkka, weeru tabaski. Mun leen waaw, ayu baladin haada, man réew ngeen nekk? Ñu ne ko ah, réew mi tamit ne réew mu ñu wormaal la, muy Màkka lañ nekk. Mu ne fa inna laa, naka buur Yàlla, xar xarama, araamal na, baynakum seen diggante, dimaaukum seen deret, wa amwaalakum ak seen alal. Dimaakum seen deret, wa amwaalakum ak seen alal. Ki nettali Abi Nadra discours yenent bi ne xaw ma dafa wax ne amwaalakum wala araadakum wala seen der yi la wax, waaye bu mu ci rek xaraam na. Nee na ka xurmati yawmikum hada, comme bis bi niñ ko wormaalee noonu la ñu xaraamalee ngeen tuur seen deretu mbokk, wala ngeen jël alalam, wala ngeen yàq deram. Fii sahrikum hada, ci weer wi ngeen nekk, fii baladikum hada, ci réew mi ngeen nekk. Ab ballaxtu, ndax jotal naa? Ñu ne ko ballaxa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndawal Yàlla li jotal na. Yenent bi ne li yuballighi shahidul ghaibu, ku fi teew sama wax ji na ko jottali ku fi teewul. Loolu du dakk ba yomal xiyaam ñuy jottalante. Ña ko fekkee woon ñoo ko jottali, ña fekkee woon ñoo ña jottali ko, ñu jottali ko, ña fekkee ña jottali, ña jottali, ñu jottali ko, ba fii mu toll ma koy jottali. Mooy discours yenent bi ci wàllu xeet, mooy na ngeen bàyyi xel ne xalpulaar gënul wolof, wolof gënul xalpulaar, sénégalais gënul gambien, gambien gënul mauritanien. Waaye toog Sénégal saaga gambien yi, toog Gambie saaga sénégalais yi, toog Mauritanie saaga malien yi, toog Mali saaga ivoirien yi. Pour lan? Génn nañ sax léegi ci wàllu xeet, dañuy dem ba léegi yow réew mi nga dëkk rek yaa gën meneen réew. Sénégalais bi moo gën gambien bi, gambien bi moo gën mauritanien bi, mauritanien bi moo gën malien bi. Ku leen ko wax? Ku leen ko wax? Boo saagaa gambien yi, wali yi nekk Gambie, foofu laa bëgg nit ñi di ko bàyyi xel. Mooy dëkk ba ngay saaga waa dëkk ba, wali yi fa nekk saaga waale nga leen, saaga waale nga leen. Booy tudd nag biir dëkk ba, tuddal ñu yées ña fa nekk, mu mënta ñàkk booy saaga mu yem ci ñooñu. Waaye gambien yi, sénégalais yi, mauritanien yi, koo bàyyi ca ñoom, ca biir ñooñu nga duggaat ci biir xeet soose yi nangam. Xoolal li amoon Gàmbi, président bu taxaw di saaga xeetu jàmbur, président lëm saaga xeetu jàmbur. Mooy ñun joolaa yi ñoo gën saraxule yi, wala ñoo gën soose yi. Ñooñu fii mu toll dégg naa ña ngay fëgg seen dënn naan dëkk bi ñoo ko moom nangam, ku dul ñun du nangam, ku dul ñun, ku dul ñun. Yooyu nañ ko arrêté. Fenn la jëmeewul àdduna fenn. Suñu réew yi rawatina nga xam ne dañoo toll ci war a ut lu ñu développé loo. Suñ doomi réew mi yëpp génn nañ dem ci réewu tubaab ya di uti dërëm. Léegi ñun ñu war a nekk jàppoo, bennoo, nekk benn, sànni yooyu ci àll ba, seet nu ñu defee benn bloc, xool nu ñu développé, waaye ñu nekk détail yooyu noonu leen tàqale nu. Séeréer ya beru fële ne sunuy mbokk, Halpulaar ya beru fële ne neddo ko bandum sunuy mbokk, wolof ya beru fële ne sunuy mbokk, joolaa ya beru fële ne sunuy mbokk, catholique ya beru fële ne sunuy mbokk, jullit ña beru fële ne sunuy mbokk, ca biir jullit ña Tiijaan ya beru fële ne sunuy mbokk, murit ya beru fële ne sunuy mbokk, ibaadu Rahmaan ya beru fële ne sunuy mbokk, xaadir ya beru fële ne sunuy mbokk, laayeen ya beru fële ne sunuy mbokk. Ana sunu boroom, ana sunu yenent, ana sunu réew, ana yooyu? Ci biir diine ji ngeen bokk jenn Yàlla, bokk benn yenent, bokk benn téere, bokk benn xibla, bokk ponk lislaam yi. Waaye lu leen détaillé mooy kii murit la, kii Tiijaan la, kii xaadir la, kii ibaadu Rahmaan la, kii nangam. Kenn ku nekk toog sa ruq di saaga sa morom. Tiijaan yi moom dañoo lii, murit ba wax ko, Tiijaan ba toog fële non, murit yi moom dañoo lii, Nangam wax ko Ibaadu Rahmaan ba toog fële wala salafiya ba, non, suufiyanke yi moom dañoo nii, suufiyanke ba toog fële, salafiya yi moom dañoo nii. Ñu nekk ci détail yu mel noonu le, détail yooyu du ñu jëmale kanam mukk mukk mukk. Mais balaa caag nañ ko sànni ca àll ba, détail yooyu noonu le seet. Mooy li ma mës a wax ci benn waxtaan, maa ngi ko njëkk a waxee kàddu googu noonu le ci seen TV. Ma ne àdduna bi fii mu toll, jullit ñi, cadre jullit ñi laa waxee, fi ñu toll mooy dañoo war a seet yi ñu juboo, yi ñu déggoo ci diine ñu ànd ci. Nga xam ne yii moom ñun ñëpp bokk nañ ci déggoo, ñun ñëpp ñu ànd ci. Yi ñu wuute ñu toog waxtaan ci. Yi ñu mënta déggoo ñu bàyyi ba ëllëg yomal xiyaam Yàlla àtte ko. Yi ñu déggoo ñu ànd ci, yi ñu mënta déggoo ñu toog waxtaan ci. Yi ñu wuute kon ñu toog waxtaan ci. Bu ñu demee ba mënuñ cee juboo ñu bàyyi ba ëllëg yomal xiyaam Yàlla àtte kan moo nekk ci dëgg. Foofu la ñu toll. Waaye tolluñu ci saagawante ci ay tariixaa ki kuréel ki xeet, tolluñ fa. Néew doole gi ñu néew doole rek dafa doy sëkk, rawatina ci biir jullit ñi, néew doole gi ñu néew doole, lim bi ñu toll ci àdduna, bari gi ñu bari ci àdduna. Waaye waxtu wu ñi dul jullit jugee nappaaje jullit ñi, lan moo tax ñu leen di nappaaje? Mooy yu mel nii rek. Tey bu ñëwee bëgg a taal am réew, dañuy ñëw rek dugal kàddu yu mel nii ci seen biir. Xeet wi gën xeet wale, xeet walee gën, dugg ci wenn xeet financé leen, ñu wane ne ñun ñoo fi man, ñoo fi tiim, nangam yi fi ëpp doole yépp, ëpp fi alal, ci ñun lañ bokk. Aywa, ñeneen ñi tamit gis seen bopp jug ñoomee tontu ne dañuy indi argument wane ne ñee gënul, ñun ñoo gën, ñun tamit nangam ak nangam ci ñun la bokk. Ñu dugal ci détail yooyu wax, xuloo, xeex xeex. Su ko defee nag ñettaal fitna ba ñëw ne dañuy jéem a àtte xeet wa, xeex wa di fay xay wa, lu nekkoon ci réew ma ci lu baax ñu jël ko yóbbu ci seen réew. Yooyu am. Waaye nañ kaccet macca Sénégal, nañ ko ci génnee ba mu set, nañ ko ci génnee. Ñu ngi tudd Sénégal ay gaz ak pétrole ak nangam ak nangam. Nañu bàyyi xel ne noonu réew mi, nooni réew mi ñi ngi ñu sëpp di seet fan moo gën a porté pour ñu kos birket wala almet teg ko fa ngir réew mi tàkk, nit ñëpp daw, kenn talatul sa bopp. Ñu ñëw ne dañuy fay safara sa tibb lépp lu fi nekkoon ci lu baax teg ci loxo. Nañ ci bàyyi xel loolu, buñ ko nangu, buñ leen ko may. Noonu réew mi laay wax, buñ leen ko may. Te ci yu mel ni rek la ñuy porox ndolloo. Xeet wi saaga na xeet wala xeet wala fayan wa saaga na xeet wala, buñ kosee foofu tàkkul, ñu dugg ci biir tariixa ya, tariixa bee saaga tariixa bale, tariixa bale saaga tariixa bale, tontonte. Buñ kosee tàkkul, ñu seet feneen fu ñu làmb. Bu ñu leen ko may. Mais nag alhamdulilah, yàgg nañoo jéem yu mel noonu te dara sottiwu ci dara dara. Réew mi moom dana mos a tàkk, ndax tariixa sàngam ak tariixa sàngam danañ mos a laale. Bañ ko dalee wax ak léegi, ña ko waxoon, ña ko njëkkoon a wax dee nañ bañ suul leen. Réew maa ngi nii ci jàmm, tariixa yaa ngi dem lante di dikkalante. Xeet yi moom danañ mos a laale, xeet sàngam ak xeet sàngam. Xeet yooyu ña ko njëkkoon a wax kàddu googu dee nañ bañ suul leen, xeet yaa ngi juboo ba tey. Ma ne nañu delloo si xel yi, bàyyi caaxaan yi. Mënoo dem ci biir kër séeréer nga fekk fa ay xale yoo xam ne seen yaay xalpulaar la wala seen maam xalpulaar la, ba noppi nga jug ne yow séeréer bi da ngay dal ci kaw xalpulaar, ñooy rey say mbokk, ngay rey say mbokk, ngay rey. Tey bëri na kër yooyu dugg sëyante bi ci am. Kër murit ba nga fekk fa Tiijaan bu fay sëy, kër Tiijaan ba nga fekk fa murit bu fay sëy, kër xaadir ba nga fekk fa laayeen bu fay sëy, kër laayeen ba nga fekk fa murit bu fay sëy. Loolu duggante boobu am na ba pare. Boo jógee di dal ci benn xeet wala benn tarixa wala benn askan, boo ñëwee sa deret ngay njëkk a dal ci kawam ba noppi balaa ngaa jàll feneen. Koo fi rey, xeet woo fi rey sa jarbaat ngay rey, xeet woo fi rey sa sœur ngay rey, xeet woo fi rey sa baay ngay rey, xeet woo fi rey sa maam ngay rey, xeet woo fi rey sa yaay ngay rey. Noonu la ñu duggantee. Loolu am na ba pare, kenn mënatu koo dindi, wees na. Bu doon suukar la, dugg na ci biir soow mi ba seey, mënatoo koo seppi. Dajale naan woo moo fi ne wala dem tuuri, waaye mënatul dëñ. Loolu weesu nañ ko, il faut ñu bàyyi ci xel.
Bu doon ba xeet yi soog ne départ la, ci lañ ñëw ñun ñëpp kenn ku nekk bokkatu sa ruq, fexe ba duggante woog sa morom, mais yooyu noonu jeex na. Xeet ya gënoon a am racisme sax di bañ ay sëyante seen biir, dem na ba tollu foo xam ne la doon indi lu mel noonu, kenn ku nekk ne sama doom du ma ko may nangam, mooy sa doom yaa ko yoroon, yaa koy jox mu lekk, jox mu naan, di ko faj, di ko jëndali yére ba màgg tollu ci sëy, yaay seet ku la neex nga may ko, ku la neex ku la naqari nga bañ ko may. Waaye tey doom yëpp rëcc nañ seeni waajur, dem nañ utali seen bopp, amal seen bopp, mënal seen bopp, tabax seen kër. Seen yaay dañuy naxanteeg moom, seen baay kese. Ku la neex la ñuy sëyal, ku ñu bëgg. Dañ lay yëga rek mais tàgguwuñ la. Boo taxawee ne mayewuma leen tamit ci côté diine mën nañ laa jox raison, waaye mën nañ dem defi lu neexut Yàlla, seete keneen ku dëgër fit mu maye leen, ñu dem jàpp seen njàmbur di sëy, wala ñu nekk ci lu leen neex. Loolu il faut ñu bàyyi ko xel, il faut ñu bàyyi ko xel. Loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku xees gënul ku ñuul, ku ñuul gënul ku xees, arab gënul ku dul arab, ku dul arab gënul arab. Li ñuy gënantee mooy ragal Yàlla. Moo tax imaam Aliyun karamallahu wajha ne anaasu min jihati tamthili akfaawu abuhumu aadamu wal Ummu hawaaw nafsun ka nafsin wa arwaaxun musaakalatun wa adumun xuliqat fiiha wa aadaau fa in yakun lahumu min aslihim nasabun wala sharafun min aslihim sharafun yufaaxiruuna bihi fa tiinu wal maaw. Waaw. Wa innama ummuhaatu nnaasi awiyatun mustawdaatun wa lil ahsaabi aabaau fa in yakun lahumu min aslihim sharafun yufaaxiruuna bihi fa tiinu wal maaw mal fadlu illa li ahli l ilmi innahumu ala alhuda liman istahda adillaaw wa qadru kullu mri'in ma kaanu yuxsinuhu wa lirrijaali ala al afaali simaaw wa diddu kullu mri'in ma kaana yajhuluhu wal jaahiluuna li ahli l ilmi aadaau. Wa in atayta bu juudun min dawi xasabin fa inna nasbatana juudun wa alyaau fa fuz bi ilmin wala tatlub bihi badala fa naasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Déggal wax ju riis jooju imaam Aliyun karamallahu wajha wax ko. Dane nit ñëpp bu ñuy wax ci wàllu misaal di leen jox exemple, ay nawle lañu, ñun ñëpp ay nawle lañu ci wàllu misaal, ay nawle lañu. Ñu ne ko waaw, lan moo tax ci wàllu misaal, ban exemple nga ñuy jox ba wane ne nga firndeel ne ñun ñëpp ay nawle lañu? Mu ne abuhumu seen maam aadamu mooy aadamu, mooy seen maam mu góor, wala Ummu seen maam mu jigéen, xawaawu mooy xawa, baay aadama yaay xawaa. Mu ne te beneen bi lii wane ne nawle lañu, yow da nga am bakkan, man ma am bakkan, ñu niroole ko, nga am ruux ma am ruux, bokk ku ko sàkk. Ah, sa jëmm ji am yax ak i cër, am ndawal lu ci nekk. Kon ci wàllu forme ñoo bokk forme, ñoo bokk forme. Séeréer bi ñaata loxo lay am? Ñaari loxo. Xanaa ku ci Yàlla manquel ay cëram. Wolof bi ñaata loxo lay am? Joolaa bi ñaata tànk lay am? Saraxule bi ñaata nopp lay am? Ndax day am juróomi nopp, wolof bi am ñaari nopp, saraxule ñaari nopp, joolaa ñaari nopp, manjaago ñaari bët, wolof ñaari bët, séeréer ñaari paxu nopp ak paxi bakkan, wolof ñaari paxi nopp ak paxi bakkan. Nafsun ka nafsin wa arwaaxun mushakalatun wa adumun xuliqat fiha wa adaaw wa adaaw. Mu ne wa innama ummuhaatu naasi awiyatun mustawdaatun wa lil ahsaabi abaaw. Mu ne ñun ñëpp sunu yaay dafa mel ne benn ndab la, ndab loo xam ne dañ cee denc lépp, muy sunu maam Xawaa. Ñoo bokk benn biir, ñun ñëpp ñoo bokk benn biir, mustawdaatun, buñ ñu denc ñun ñëpp. Ci wàllu askan ñoo bokk benn maam. Mënoo bokk ak nit ki benn biir ba noppi nga ne bokkunu. Mu ne kon fa in yakun lahumu min aslihim sharafun yufaaxiruna bihi fa tiinu wal maaw. Bu fekkee am na menn cosaan mooy tiitaroo, sa cosaan ban laak ndox.
Bu fekkee am na benn cosaan boo jàpp ne yow bokk nga fenn ba tax nga tedd, yëgal ne fa nga bokk mooy ndox ak ban. Di woy sama maam, di woy sama maam, di woy sama maam, continuel rek. Ñun ñoo fi gën ndax ñun ñooy tooroodo yi, ñun ñoo fi gën ndax ñun ñooy nàngami, ñun ñoo fi gën ndax ñun ñooy nàngami. Aca demal tooroodo, ndox ak ban, ndox ak ban, ndox ak ban, ñépp ndox ak ban. Waaw, ñun ñoo moom réew mi. Ban réew nga moom? Ku fi moom réew mi? Kana ko fi moom? Kan? Foo ko moomee? Foo ko jëndee ba koy moom? Fii kenn mënu fee falu nekk dara te du xeet yëpp dajaloo fal la. Pël yi mënuñoo fal benn pël président, joolaa yi mënuñoo fal benn joolaa président, wolof yi mënuñoo fal benn wolof président, manjaago yi mënuñoo fal benn manjaago président. Mënul nekk. Ku fi falu ñëpp a dajaloo rang ci urne yi fal la. Loolu mooy réalité bi. Askan sàngam mënuñu fee faloog askan sàngam du dëgg, mënul nekk. Ñaata ay nit ñoo fi mos a wax naan non fii moom réew mi Haalpulaar du fi mos a jiite. Tey lu Yàlla def lu ci waay man tous. Te maa ngi rappelé wu ci ay jamono yi réew mi ay 2008 9 noonu politique bi coow li bari, am kenn koo xam ne ba léegi maa ngi koy fàttaliku mu wax ko ci rajo yi, diw nangam la bokk te ci xeet sàngam duñ mos a falu fii nangam. Kooku falu na ba ka doon wax loolu tey mi ngi sukk ci ronam di raam nekk ci wetam. Léegi après sa waxu démb ja lan nuñ koy déggee tey? Toog naan xeet sàngam duñ fi falu, yow da nga Yàlla wala Yàlla moom moo la déey loolu ba nga wax ko? Ku la ko wax? Ku la ko wax? Yàlla mooy tànn ku ko neex ci biir askan wu ko neex mu jiital ko ci biir nit ñi. Ku mu neex mooy am, ku mu naqari mooy am, mooy am. Moo tax imaam Aliyun karamallahu wajha ne bu fekkee tiitaru ci askan rek mooy tax nit ki tedd, nañu xam ne nañu tiitaroo maam ak ban ak ndox. Mu ne daal bu ñuy wax ngëneel ñi ko am mooy ñi am xam-xam, ndax ñooñu ñooy gindiwaate ñi réer. Te nañ xam ne nit ki valeur am mooy li mu rafetle. Wa qadru kullu mri'in maa kaana yuxsinuhu. Sa daraja, sa valeur, sa tolluwaay mooy li nga rafetle. Noonu nga toll yow, ni nga rafet, li nga rafetle loolu moo la may daraja yow. Nit ñi ci seen jëf lañ leen di ràññee. Kenn ku nekk jëfam moo koy màndargaal bañ taxaw tagg la. Man nga bokk ci askan wu baax, sa maam nekk ku baax, ñu koy sikkal ak sukkal ak raamal, foo romb ñu ne cim. Ñaata yoon nga koy gis tey? Ñaata yoon? Ko sant sant woo xam ne fu ñu ko tuddee nit ñi fukk seen mbaxana, waaye am na koo xam ne fu mu ko rombee ciipatu ko, ndax daa bokk ci askan wa ba noppi génn xeet. Kon nekkul maama ma tax mu gën kenn, ndax ñépp ko sib, ndax jikkoom ju safaanu moo tax. Kon lii maye sa darajay bopp yow mooy li nga rafetle. Mu ne safaanu tamit nit ki lii tax mu safaanu mooy li mu réere. Mu ne ñi réer nag dañuy noonu boroom xam-xam yi. Waaw, mu ne bu fekkee da ngaa indi bujuut, bujuut mooy koo xam ne ku xam askan la di dugg ci biir di luññutu. Mu ne boo ma indilee kuy càmbar di gëstu naan man maay kan, man Aliyun karamallahu wajha ak fan laa bokk, min zawi nasabin wa in atayta bujuudun min zawi nasabin. Mu ne maa ngi koy présenté sama bopp di wax kooku di gëstu sama askan ne fa inna nasbatana juudun wa alyaaw. Ñun sunu askan mooy tabe ak jéem a kawe, mooy sunu askan. Mu ne kon fa fus bi ilmin wala tatlub bihi badala fa naasu mawta wa ahlul ilmi axyaaw. Mu ne na nga fexe ba ut xam-xam ba am ko. Gis nga waxul ne bokkal ci askan sàngam pour nekk ko kawe, mais bokk nga ci askan wi, mu ne la demal nga uti leen luy tax nit ki ñu naw ko, mooy am xam-xam. Wala tatlub bihi badala, bul ut lu ko watee. Ku ne na la jur sa maam na fi rawoon bind téere yu dul jeex, mais nga ñëw booy jàng di gag, booy tari di gag, loo wax yàq ko, kenn du la naw. Fanaasu mawtaa, nit ñëpp dañoo faatu, wa ahlul ilmi ahyaaw, boroom xam-xam yay dund. Loolu Aliyun karamallahu wajha moo ko wax. Sunu boroom tabaraka wa taala ne inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa xabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum inna Allaha alimun xabir.
Sunu borom ne innaa nun Yàlla xalaqnaakum noo leen bind min zakarin wa untha, tukkee ci ay góor ak i jigéen. Wa jaalnaakum ñu def leen shuuban ngeen nekk ay giir wa qabaila ak i waaso. Ah, li taarafu ngir ngeen xamante. Inna akramakum naka ki gën a tedd ci yéen indallaahi fa Yàlla atqaakum mooy ki leen gën a ragal Yàlla. Na ngeen xam ne inna Allaha naka buur Yàlla alimun aji xam la bi ma taamaluuna li ngeen di def. Yàlla moo ne maa leen bind, ñii ma def leen ñu nekk góor, ñii ma def leen ñu nekk jigéen. Ci biir loolu nag bi ngeen nekkee ay giir góor ak i jigéen, man la soob ma def leen ngeen nekk ay giir ak i waaso. Ñii ay wolof lañ, ci biir wolof yi am na ay waaso. Ñu ne kii tëgg la, kii ñeeño la, kii gor la, niñ koy waxee terme yooyu noonu la. Waaw, terme yooyu, kii géer la, kii gor la, wala kii ñeeño la, kii géwél la. Sunu borom nee na man la soob ci biir bi ma leen defee ngeen nekk ay giir, ma def leen ngeen nekk waaso. Am na ci biir xalpulaar ya, am na ca biir saraxule ya, am na ca biir wolof ya, ay waaso, ay waaso. Sunu borom nee na li ma ci jublu def leen loolu mooy li taarafu ngir ngeen xamante. Bëgguma wolof yi ne ñu ni neen la, xalpulaar yi ne ñu ni neen la, joolaa yi ne nu ni neen la, séeréer yi ne ñu ni neen la. Bëgguma loolu. Li ma bëgg mooy xamante am. Wolof bi dem takk ca biir xalpulaar ya, xalpulaar ba takk ca biir wolof ya, joolaa ba takk ca biir saraxule ya, saraxule ya takk ca biir maanjaago ya, nangam ak nangam ci biir xeet yooyu noonu le, ngir ngeen xamante. Sénégalais bi sëy ak mauritanien bi, mauritanien bi sëy ak gambien bi, ah, sénégalais bi sëy ak mauritanien bi, mauritanien bi sëy ak gambien ba, gambien ba takk malien ba, wolof bi dem sëy ak tubaab ba, tubaab ba dem takk wolof ba. Li taarafu ngir ngeen xamante, te ngeen xam ne bokk ci benn xeet taxul a gën. Inna akramakum naka ki gën a tedd ci yéen indallahi fa buur Yàlla atqaakum mooy ki leen gën a ragal Yàlla. Kookoo leen gën a moo gën a tedd fa Yàlla, ki gën a ragal Yàlla kookoo gën a tedd fa Yàlla. Te ngeen xam ne inna Allaha naka buur Yàlla alimun aji xam la, xabiirun te ku dëñ kumpa la, moom sunu borom tabaaraka wa taala. Xoolal laaye ji lan moo ko tax a wàcc. Lu tax a wàcc laaye ji? Abi Hind moo tax laaye ji wàcc. Ndax Yonent bi dafa digal Bani Bayaada ñu may seen doom Aba Hindin. Ku tudd Aba Hind la Yonent bi wax waa Bani Bayaada may ko seen doom pour mu takk ko. Ñu daal di gàntal ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dañuy may sunu doom yu jigéen ñoo xam ne sunuy jaam lañ woon. Maanaam Aba Hind baayam wala ay maamam jaam lañ woon ci biir Bani Bayaada. Léegi nag ñu jël loolu ñoom denc ko, jàpp ne Aba Hind gannaaw ay maamam ak i baayam seeni jaam lañ woon ci seeni maam ak i seeni baay, kon jombante naag muy takk seen doom. Sunu borom ci la wàccee laaye ji ne man maa leen bind ngeen nekk góor ak i jigéen, ma def leen ngeen nekk ay giir ak i waaso ngir ngeen xamante. Ki gën a tedd ci yéen mooy nekkul seen maama nekkoon gor yi, ñii seen maam di jaam yi. Waaye ci biir xeet wi ngay dégg ñee de seeni maam ay jaam lañ woon, ay gor benn tànk lañ de, nangam nangam. Ndeysaan, Yàlla ñu Yàlla yërëm. Gor benn tànk, seeni maam ay jaam lañ woon di. Ñenn ñi sax léeg-léeg ñu yegg ci seeni maam dañ leen doon tooñ. Sa maama leen doon tooñ, sa maam moo doon tooñ ñoom seen maam. Kon kay sa maam ñee leen gën, ñee ñu doon tooñ. Kii tooñ fan la gënee ki ñuy tooñ? Ci la Yàlla wàccee laay jooju. Boo demee ci tafsir bu imam Qurtubi ca 12e tome ba page 343 mi ngi wax ne li tax laay ji wàcc mooy loolu. Mooy ku demoon ci biir askan, Yonent bi wax askan wa ne may leen seen doom diw, ñu ne ko duñ may sunu doom yu jigéen ñoo xam ne sunuy jaam lañ woon, duñ ko def. Sunu borom laajte wàccee laaye ji ne maa leen bind ngeen nekk góor ak jigéen, def leen ngeen nekk giir ak waaso ngir ngeen xamante. Ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Waaw, Moo tax boo demee ci Jalaalay ni mu ne li taarafu, ngir ngeen xamante. Askan yi daf ñoo bëgg ñu xamante, ndax bu wolof bi duggee ci biir Halpulaar yi takk fa, bokk na ci ñoom, askan wi yaatu na, xamante bu bees juddu na. Halpulaar bi bu demee ca biir wolof yi mu takk fa, xamante bu bees juddu na, ak mbokk juddu na. Li taarafu, ngir ñu xamante. Mu ne nag moom borom Jalaalay ni ne laa li tafaaxaru bi uluwi nasabi wa innama al faxru bi taqwa. Dama bëgg ngeen xamante ci askan yi, mais bëgguma ngeen di fëggante dënn ci askan wu kawe, ndax ki gën a tedd mooy ki gën a ragal Yàlla, mooy ki gën a ragal Yàlla. Waaye nekkul ñun Halpulaar lañ ñoo gën a tedd, ñee wolof lañ ñoo gën a tedd. Déedéet, déedéet, déedéet. Da ngay gis koo xam ne nee na li tax sëyu la kenn rek mooy moom Mbàkke la sant wala Si la sant wala Taal la sant wala Ñas la sant, sant yooyu ñuy wormaal ci réew mi moo tax mënu la sëyee kële sant Jaxate wala kële sant Mbooj wala kële sant Saar, ndax ci askan wala la bokk. Foo ko teg? Fan nga ko teg? Ba ne yow Mbàkke nga sant wala Si wala Taal wala Ñas wala nangam, ba tax doo sëyee ko sant weneen sant wi, foo mu tege? Du Yàlla, du yeneen bi. Ku sant Saar dafa baaxul wala ku sant Jaxate wala ku sant nangam. Sunu borom nee na li ma bëgg mooy ki sant Mbàkke askanam wu rëy woowu noonu le mu sédd ci askanu Jaxate gële, ngir ñu mën a tiitaroo ne ñun am nañ ko bokk ci nun ta sant Mbàkke wala mu sant Si wala mu sant nangam, ci sant yooyu ñuy wormaal ci réew mi. Yàlla loolu la bëgg. Mais waxul ñi sant Mbàkke nañu sëy ci seen biir, ñi sant Si sëy ci seen biir, ñi sant Taal sëy ci seen biir nangam. Déedéet, li taarafu laa bëgg, li taarafu, li taarafu. Te ngeen xam ne ki gën a tedd ci yéen nekkul ki sant Mbàkke wala Si wala Taal wala Ñas wala Laay wala nangam, wala mu bokk ci askan wii wala wale wala wale. Déedéet, ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Su ko defee ñu teg foofu noonu le sunu baaraam. Incha Allah ci deuxième partie bi danañu dikkaat ci loolu. Li waral waxtaan wi yëpp mooy ñu delloo si waat xel yi. Waaw, ñu delloo si waat xel yi te mooy candiku kàddu yi jib te yàgg naa jib te du dara nag. Kenn nay toog ba mu neex ko rek mu ne tëll, kenn xamul fu mu bàyyee ko, feeñ ci télé wala wax ci rajo wala sëgg ci groupe WhatsApp wala taxaw filmer sa bopp, saaga xeetu jàmbur, saaga tariixa jàmbur, saaga kuréelu jàmbur. Ñooñu tamit jug tontu saaga la. Ba kañ? Yooyu nañ ko arrêté, nañ ko arrêté. Te li gën a gaaw ci arrêté ko mooy ñi bokk ci biir askan woowu wala xeet woowu wala tariixa boobu, buñ gisee ku dérapé ku bokk ci seen biir, ñëpp taxaw jëmmarloog moom, dénoncé ko, bañ koo défendre. Yeneen bi dana dimbaleel sa mbokk bu tooñee wala ñu tooñ ko. Ñu ne ko xam nañ suñ mbokk muñ tooñ nuñ koy dimbalee, waaye ku tooñ nan lañ koy dimbalee? Mu ne mooy nga taxaw artu ko, tere ko tooñ, ne ko yaa tooñ, mooy tax tooñ de jóge fi. Waaye nit ñi dañuy nekk ci jàmm, kenn ku nekk la mu gëm nekk di ko dund, toog rek kenn ku xamul fu mu bàyyeekoo génn rek taxaw ci ko minbaram xutba saaga tariixa jàmbur, wala mu sëgg ci groupe WhatsApp saaga tariixa jàmbur, wala mu génnee vidéo saaga xeetu jàmbur. Ñooñu tamit génn tontu. Ba kañ? Yooyu nañ ko arrêté, nañ ko dépassé. Dafa am yeneen yu ñu sëkkatal yu ñu war a taxaw jëmmarloog yooyu yu bokkul ak kii ci askan sàngam la bokk, kii ci tariixa sàngam la bokk, kii ci kuréel sàngam la bokk, kon mi kon moom dafa lii, comme moom dafa laa, comme moom dafa lële. Mais yooyu nañ ko arrêté, ko arrêté. Dafay yooyu yëpp jikko yu yàqu yi moo ko indi. Fexe leen ba bu leen taal réew mi, bu leen ko taal, bu leen ko taal. Te bari na réew yu fitna judd yu mel nii rek moo ko yëkkati. Saaga askan, xeeb askan, boddi askan, yëkkatiw askan, saaga kuréel, boddi kuréel, yëkkati kuréel. Bari na fitna bu tàkk ci réew te lu mel noonu moo ko taal. Yooyu nag du am Sénégal incha Allahu taala. Te lii tax du am mooy yu mel nii. Di jaajëfalaat bu baax a baax a baax a baax ñi jël ay matuwaay di ay kilifa ba arrêté ñi nga xam ne ñoo jug di saaga askanu jàmbur. Te yooyu na wëy, te buñ ko yemalee foofu rek nañ ci boole ba boole waale ci ñiy nekk ci seen groupe WhatsApp bi di saaga ay tariixa jàmbur, ndax du jur jàmm ci réew. Ndax ku toog ci benn koñ ci quartier yi fii ci réew mi di def conférence saaga benn tariixa jàmbur, waa koñ ba danañ jug jëflante ko ak yéen. Te luy indi lu mel noonu mooy li raam ci WhatsApp bi di dugg ci internet bi, ci YouTube yeeg Di nekk ci Facebook yeeg feneen ak feneen, ku mu neex nga génn wax lu la neex ci kuréelu jàmbur te dara du la ci fekk. Te liy tax nga man ñeme lu mel noonu mooy làqatu rek, ay buqat ak i tappet nekk ci ginnaaw tablette ak i ordinateur di saaga ay kuréelu jàmbur ak tariixa jàmbur ak ay askanu jàmbur. Waaye duñ janoo kuréel boobu wala askan woowu mukk di leen saaga. Kon affaire buqat la. Yooyu nag sunu borom nee na la inna Allaha kaana aleykum raqiban. Bi nga toogee ba ci sa ruq nga tëj sa néeg sëgg ci sa WhatsApp naj di saaga askanu jàmbur wala kilifa jàmbur, dangaa xam ne njabootam nekkuñ ci sa wet. Buñ nekkoon ci sa wet doo ko def. Kon li ngay def ñeme woo ko, moo tax ngay làqatu. Sunu borom nee na bi nga ragalee nit ñi bay làqatu, man nga war a gën a ragal. Inna Allaha kaana aleykum raqiban. Yàlla mu ne maa ngi lay surveiller. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Su ko defee luy indi jàmm mooy kenn ku nekk fa nga bokk nga bokk fa. Fii laa bokk, tiitarool fa nga bokk, yëkkatil fa nga bokk, ndamool fa nga bokk. Waaye nag bul saaga keneen fa mu bokk. Pas-pas bii moo ma doy, moom laa gëm, ci laa ne. Bul saaga keneen ca pas-pas ba mu nekk, te yu ndaw a ndaw a ndaw ci ay détails mooy tax nga saaga ko. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Te li borom mun njit ba di wax rek, man na jala naa sa na jëlu, koo fi xeeb rek mu xeeb la, koo xeeb mu xeeb la, koo xeeb mu xeeb la. Boo taxawee ne askanu sàngam du ñu dara, ñoom it ñu taxaw ne doo dara. Boo taxawee ne tariixa sàngam du ñu dara, ñoom it ñu taxaw ne sa tariixa du dara. Loolu fu mu ñu jëme? Koo xeeb mu xeeb la. Te sunu borom nee na ki ngay xeeb, laa yasxar xawmun min xawmin. Aw nit bu ñu xeeb weneen nit, xeet wu nu xeeb weneen xeet, mën naa am ña ngay xeeb ñoo la gën, ñoo la gën. Xeet wii di xeeb xeet wële, mën naa am xeet woowu ñuy xeeb moo leen gën, moo leen gën. Dafay yal na Yàlla delloo si dal ak jàmm ci réew mi. Li mooy première partie bi, incha allah ci deuxième bi la ñuy tëjee, mu nekk axiru zaman spécial ngir delloo si waat dal ak réew ak dal ak jàmm ci réew mi. Yàlla na ko Yàlla def. Di jéggalu ci kàddu yi, di leen balu xaq. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr la woon, di jéem rek bay waaram ci réewam ngir bëgg dal ak jàmm ak juboo ak bennoo sax ci sunu réew. Yàlla na ko Yàlla def. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mbaa boog mu des tuuti. Ña dooni piir ñépp a dem, fal si rekk a fi des. Kenn wérul, kenn wóorul tey xanaa tuuti. Ña dooni piir ñépp a dem, fal si rekk a fi des. Kenn wérul, kenn wóorul tey xanaa tuuti. Jaayil gu mag laa fi gis ak rëy di funki ba toj, ngirus alal mbaate ab juddu di xeebaate. Jaayil gu mag laa fi gis ak rëy di funki ba toj, ngirus alal mbaate ab juddu di xeebaate. Lamboo kañaan nag ca biir gu yàgg bay kuronik, foo jekku gor toroxal rusloo ko ndaw joote. Lamboo kañaan nag ca biir gu yàgg bay koronik, foo jekku gor toroxal rusloo ko ndaw joote. Defa duna kursu nag kenn bëggul ku la raw, yàqante ak di fexe lante ka jëwaate. Loo dégg sam nawle am dem yiw la ngay bëgga dee, tekat su dem nattu nag ngay bég di reetaate. Loo dégg sam nawle am dem yiw la ngay bëgga dee, tekat su dem nattu nag ngay bég di reetaate. Kenn dootu seere ci nit lu dul lu koy tilimal, wuññil ko ay ayibam tasaari bot yooyeeti. Te Yàlla moom dafa yaa kenn ku nekk ci xaj, te kenn du laal sa moroom lu xat du yàllaati.